Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko gunge ak ñaan ci kenn ku ci nekk la muy yëngatu, yàlla na ko ci ndimbalal Yàlla fekk ba mu am ca lu kawe njortoom. Moo xam soxna yu tedd yay yëngatu ca géej ga, ndeysaanam mool yi ñëw defal leen ci seen paan ya ay jën, ñi jël ko dugg ci oto yi dem ca marché pour jaayi ko ngir bëgg lu ca ruus rek ñi man koo jangee damm damm seen jëkkër yi ak damm damm njaboot ga. Te ay soxna yu nangoo liggéey, teel a yeewu lool, di yëngatu ci lépp luñ mën a amee dara rek ba mën a téye seen ngor, ba bañ a tuural seen ñaq seen moromam gor, ba gën a mën a sàng sutura seen borom kër. Te loolu nag mooy rolu ñaari way dencante. Jëkkër ak jabar la ñuy tuddee ñaari way dencante. Ñaari way dencante li muy tekki mooy dencalal ma sama ayib ji, yow sama soxna, lépp loo xam ci man ci ayib nëbbal ma ko, dencal ma ko. Man tamit lépp lu ma gis ci yow ci ak ayib ma nëbbal la ko, dencal la ko. Moo tax ñu tuddee leen ñaari way dencante yi, mooy ñaar ñiy dencante ay ayib yoo xam ne kenn ku ci nekk xam nga ko ci sa morom, te boo ko feeñaloon àdduna bi yépp bàyyi ko, nga nëbbal ko ko, suturaal ko ci te Yàlla tax, bu yowmal qiyaama Yàlla nëbbal la sa sutura. Loolu tax na jigéen ñu bari bañ seen suturay jëkkër xawee ko, yóbboo na leen ña nga ca jàmbaay jën ya, ña nga ca syndicat ya, ña nga ca oto ya di buux buuxloo, teel a xëy lool, tabaarakallaahu, di dimbale seen borom kër, waaye di dimbale tamit seen njaboot. Ba tax na tey bari na ci kër yu bari jigéen ñi ñoo leen yore. Bari na góor gu la romb yére ya rafet nga koy tagg, waaye fekk na wallahi li nga koy taggee lépp da ngaa xamul rek, waaye lépp jabar ju baax rek moo ko ko yóbbu. Te waxoon naa la ne góor lu mu yaafus yaafus ak lu mu yambar yambar, boo xamee jabar ju baax rek yambaram ga ak yaafus ga du feeñ. Waaye góor lu mu farlu farlu ak lu mu jàmbaar jàmbaar, boo xamee jabar ju bon njàmbaaram ga du mën a feeñ. Moo tax daal lépp luy nit di sàkku, am jabar ju baax moo ca gën. Moom la yonent bi ba muy cité teraangaay àdduna boole woon na ca am jabar ju baax. Waaye yéen soxna yooyu maa ngi leen di ñaan seen teel a yeewu gi, bu leen ci boole faat waxtu Yàlla wi. Ku cay génn fekk waxtu wa jotagut, jàppal. Foo déggee asalaatu xayru mina nawmi rek, jàkk ja la gën a jege, demal nga julli fa. Soo mënul dem ca jàkk ja, fa nga toog place ba laab nga julli fa.
La gën soo ko mënul, mënoo dem sa jàkka ja, na nga génnaale sa sajaada bi, bu waxtu Yàlla wi jotee rek nga julli. Waaye sa teel a xëy geeg, teel a yeewu geeg, coono beeg, dimbale sa jëkkër jeeg, lépp bu àndut ak julli ca waxtu ya, nangoo jaamu sa borom, du la jariñ tus ëllëg ci yawmal qiyaama. Te waxtu Yàlla wi bu xasee jot, loo ca defati dootul barkeeti. Loolu la Xaadimu Rasul Seex Ahmad Bamba wax ne bu waxtu wa jotee daal, boo bëggee la ngay yëngatu barke, na nga taxawal lépp, taxawal waxtu Yàlla yi ba mu pare, la nga nekk nga door caa continuer. Kon jigéen ñi, coono bi ngeen nekk li muy métti métti ci teel a yeewoog, dàmbaay jën yaag, ndugumaag, marché baag, coono ya, bu ngeen ca boole wut julli waxtu ca fa ñu salaatoo ak xayru mina nawmi, seen coono booba coono rek la leen di jural ëllëg ca yowmal qiyaama. Te nit ku nekk war naa fexe bay sonn coono bu koy dakkalal coono, waaye coono bu dul dakkal coono musiba la. Coono nag buy dakkal coono mooy coono boo xam ne danga caa boole haale jaamu Yàlla, loola ngay def tamit nga door caa yéene tamit ak jaamu Yàlla. Lu sa coono bi rëy rëy, bis boo deewee rek teqali ko coono. Waaye loola ngay yëngatu lu métti métti ak loo ca sonn sonn ak loo ca mën a def, bu àndut ak julli ca waxtu ya rek, pertement rek la lay jural. Kon maa ngi leen di ñaan dee leen julli. Waaye suñu mbokk yi mool ya, tabaarakallahu, teel a xëy lool di laqarti mbaal ya pour dem gëti. Léeg-léeg jën yi wala géej gi kaaya, ñoom tamit yal na Yàlla jàppale leen, ndax bu géej gi kaaya rek, bool yu bari ci booli añ yi dana kaayaale. Waaye nag bu géej gi bëree jën, jën yu bari yooyu dana feeñaale tamit tabaarakallaahu ca bool yi añ ya ci mbooleem Sénégalais yi ba ca bitim réew. Kon yal na Yàlla dimbale suñuy mool yi. Waaye maa ngi leen di ñaan, bala ngeen a dugg ci géej gi, su fekkee waxtu wi jot na, julli leen door a dugg. Bu waxtu wa jotagul, jàpp leen, wala ngeen jàpp ci ndoxam géej gi dugg ci biir gaal yi. Bu waxtu wa jotee rek, xool leen seen montor. Bu ngeen mënee julli taxaw, rukkoo ak sujjóot ca biir gaal ga baax na. Soo ko mënut, nga toog di junj rukkoo yaak sujjóot ya ca sa toogaay ba. Loolu la yonent bi digaloon saxaabi yu ba ne su ma nekkee ci géej waxtu wa julli nu may def, waxtu wa jot, mu ne ko salli qaayiman illaa an taxaafal xarqa. Boo julli taxawal lu dul nga ragal lab. Soo wóor ne boo taxawee nag bu vague yi dóoree gaal gi nga daanu, man ngaa daanu sax ci biir géej gi, jullil nga toog junj rukkoo yaak sujjóot ya. Waaye nekk ci jën yaak mbaal ya, waxtu wa jot julliwuloo, loola ngay mbaal du xam barke. Doo ci jëlee dara, la nga ca xam lu mu bari bari day xëy yàqu, ñu nax la ko mbaa ñu triya la ko, wala nga xëy dem fajoo ji ko mbaa nga faj ko sa njaboot gi. Kon daal dee leen taxawal julliw Yàlla wi waxtu Yàlla wi su xasee taxaw. La nga doon def lépp nga puus ko, continuer li ngay de julli ba pare, loo cay door a sof nga sof ko ca, nga mën caa jëlee barke. Kon loolu maa ngi koy ñaan suñu mbokki mool yi gëti. Léeg-léeg ñu xam semaine ci àll bi, léeg-léeg ñu xam 15 fan. Lu ngeen fa yàgg-yàgg, waxtu leen fekk julli leen ko ci biir gaal gi, ci biir géej ga. Bu leen ko leb, bu leen ko denc, ndax géej amul bànqaas, te Yàlla lam yor ci xéewal mënuñ caa jot lu dul ñu amee ko ci ak topp Yàlla, làq ngërmandeem. Kon nag loolu na ngeen ko ci bàyyi xel. Waaye tamit di ñaan Yàlla beesal yërmandeem ci suñuy rakk, suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy nijaay, suñuy papa sax ña nga ca dugg ci gaal yi naan barsa wala barsaq, ba tax nañu ci bëri seen bakkan des ca ndeysaan, te dara yóbbuwul leen ko dudul fas jom, nangoo liggéey, bañ a tuural seen ñaq seen moromam gor, ak gis buumu jafe-jafe yi laxasu ci seeni waajur, xajatuñ fi, ñu takk seeni bagaas na ña ngay dem. Ñooñe tamit ba Yàlla jël ci seen bakkan, ñooñe ñëpp yàlla na Yàlla xare leen aljana, beesal yërmandeem ca ñoom, ndax dara taxul leen a génn lu dul am jom ak nangoo liggéey ak bëgg a fàggu ji lu lew. Loolu rek moo ko waraloon. Kon ña ca Yàlla jël seen bakkan, yàlla na Yàlla xare leen aljana te may seen waajur yi xol yuñ ko mën a muñee. Ñun ñëpp a ci am mbokk nag, Ndax Sénégal la Yàlla dogal muy benn bopp, lu ca dal kenn rek dal na Sénégalais yëpp. Ñëpp mbokk lañ ci xarit, wala ñi mbokk ñi nekk mbokk ci xameel, wala ñi nekk mbokk ci deret, wala ñi nekk mbokk ci ay askan. Soree ga rek, ñàkk a waxtaan rek, waaye koo ci waxtaan xam ne sa mbokk la. Moo tax Sénégal gii nit dana fi noonoo nit, waaye nit amul droit xas fi nit. Koo fi xas bu ngeen waxtaanee nekk sa bopp rek nga xas. Kon suñuy doom yooyaa, suñuy yaay yaa nga ca, suñuy rakka nga ca, ay jigéen sax ña nga ca ndeysaanam. Ñoo ñëpp yal na Yàlla xare leen aljana, may leen mbax te jéggal leen, bu mu leen topp dara, teeru leen ca malaanam yërmande mu yaatu mooma ñëpp xaj. Yàlla na ca Yàlla dugal suhadaawu yi dee tabaarakallaahu ci géej gi, nga xam ne ñi ngi lim 500 nit ak lu topp. Loola xam ngeen ne ku ko ñàkk ci ay ndaw dana métti ci réew ma lool. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla jéggal leen ñoom ñëpp, taxar leen aljana. Su ko defee tak nañ gën a fa takkaat xol yi rek, bañ a yàkkamti. Danaay waxtu suru ne hut moo yàgg, mais xam yàggut. Loo hut hut lu mu yàgg-yàgg, bis boo xëyee am day mel ni mosoo jaar ci ut. Kon yenn yàkkamte yi jaru ko. Yàlla pare na ci wërsëg yi, yenn jël ko, yenn yi lu ne nga dugg ca timit jaru ko. Su boobaa nañ gën a dalal xel yi rek te rafetal xutin yi. Su baax ak Yàlla, Yàlla mën nañoo dimbale. Yàlla na Yàlla dimbale suñuy doom ci barkeeb ayat yi. Tabaarakallaahu, ñi firil leen di ya ayyuha ji nga xam ne moom laa la waxoon, di ya ayyuha alladina amanu man yartad minkum an diinihi fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Di ayat yoo xam ne tabaarakallaahu mi ngi wàcc ci gaa yu baax ya dëkkee woon Yaman. Boo demee ca Tabaraani loolu la gëm, mu bokk ci li nga xam ne Ibnu Abi Shaybata ko génnee ci musnadu, te musnad Tabaraani ak Xaakim tamit wéral nañ ko. Ñu ne ayaat yooyu mi ngi wàcc ci gaa ya dëkkoon Yaman. Moo tax ba mu wàccee rek yonent bi dafa gunge ci Abil Musa al Ashari yu, xam nga ne kooku yamani yu la, mu ne de ayaat yi hum qawmu haza, ñooy nitu gaa yi le. Qataadatu ak Daxaak, ñoom ñu ne ayaat yi ñu ngi wàcc ci Abubakar ak àndandooram ya, ñi nga xam ne ñoo doon xeex ak ahlu riddati ñi murtatoon. Tama waxoon la ko na ci jamonoy Abubakar juróom-ñaari famille murtatoon nañ, Abubakar moo xeex ak ñoom ba delluwaat leen ci diine, te ñooña ñëpp seen njiit ya dañ doon xoote woo ak nubuwatu. Ñii ne ñu ngi wàcc ci ayaat yaa ngi wàcc ci yawmu Qadisiya, nga xam ne lu mat junney nit yu bàyyee ko ci Banu Naqai ak 500 yu bokk ci Kindata ak Bujaylatu ak 3000 yu bokk ci yeneen giir ya. Su ko defee ñi xeex ca Saad ibnu Abi Waqaas ca la xeexe xeexam bu rëy booba ca Rustum ak ànd ak soldaar yi yes du jur yi, ba Yàlla defal ko ca lam ko ca defal. Waaye lu ca mën a am daal bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Ñetti asbaabu nusul yooyu yëpp ma wax la te mu wuutee mën naa dëppoo, ndax moom dafa comme ni ma la ko waxee bi umumi lafzi rek ci matale kàddu, mais du lañ ko jagleel ca sabab ba. Su ko defee nag bu ne fa sawfa yati laahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, naka la ñuy xamee jaam boo xam ne suñ borom da koo bëgg? Ah kay, danañ ko xam. Jaam bu suñ borom bëgg ña ngi ko xamee keroog xaswatu Xaybar bi yonentu bi waxee ne dem leen ngeen ñibbi, bu subaa danaa jox drapeau bi koo xam ne dana bëgg Yàlla, bëgg yonentoom, Yàlla ak yonentoom tamit bëgg ko. La utiyanna raayata gadan rajulan yuhibbu llaha wa rasulahu wa yuhibbuhu llahu wa rasuluhu yaxuduha unwatan. Sa ëllëg sa rek Abu Sayyidina Omar nee na musuma ñaan pal, waaye guddee keroog allahu akbar asalaamu aleykum laa fanaanoo ñaan Yàlla mu def ma may kooka, ndax amul benn maqaama bu gën a kawe Yàlla bëgg la, Nga maanaam yonentu bi bëgg la, yow tamit nga bëgg Yàlla, bëgg yonentoom. Ñi xëy rek yonentu bi ne ana Aliyu, ñëpp ne ko dafa wànnentu. Mu ne jëm leen ngeen jëlali ma ko. Aliyu ñëw war ak gëlëm ba ci pegg yonentu bi, fekk ndeysaanam ma nga ca benn bergenn. Yàlla dogal ma nga wànnentu ba takk bët ya. Yonentu bi ne ko waa lii nag? Mu ne ko gannaaw bañ teqali ko la ma wànnentu wi daane. Mu ne ko jege ma, mu jege ko. Yonentu bi ñaan tafli ca saasa rek imaamu Aliyu bët ya weex taal. Mu yëkkati drapeau ba jox ko ko. Ndeketoo mooy ki bëgg Yàlla, mooy ki bëgg ab yonentoom, waaye mooy ki Yàlla bëgg, waaye mooy ki yonentoom bi bëgg sallallahu alayhi wa sallama. Keroog la jaamaarloog Murhab ray ko, gannaaw bi mu bàkkoo ci kanamam ne ko ana alladi sammat ni ummi Haydara ka layfi xaabatin karihal mangdara. Murhab tamit bàkku ne ko ana alladi mu ne ko qad alimat xaybaru wa qad alimat xaybaru anni murhabu saaki silaahi batalun mujarrabu. Waaye bañ songooyee rek ci la ko imaam Aliyu rey. Kon hadis boobu dafay tegtale imaam Aliyu bëgg gi ko Yàlla bëgg ak yonentu Yàlla Muhammad bëgg gi mu ko bëgg. Ndax yonentoo ne bu ëllëgee danaa jox drapeau bi ku Yàlla bëgg, yonentoom bëgg ko, mu bëgg Yàlla bëgg yonentoom. Kon yuhibbuhum wa yuhibbunahu jooja imaam Aliyu ma nga ca biir. Waaye du moom rek, juróom-ñaari melokaanoo ngi nii, ku ko melokaanoo koo mën a doon ak foo mën a dëkk ak ci xeet woo mën a bokk ak génération boo mën a dund rek, nga yëg nga ñàkk a yëg, Yàlla bëgg na la. Nga bëgg Yàlla nag am na solo lool, waaye Yàlla bëgg la moo ko ëpp doole. Ba ca njëkk ca melokaana yay tax Yàlla bëgg jaamam mooy ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla rek Yàlla bëgg na la. Ragal Yàlla nag mooy teeta def li la Yàlla tere ak teeta baxi li la Yàlla digal. Li la Yàlla digal daal, bu fekkee bu Yàlla xoolee gis la ca, la mu tere du la ci gis mukk, nga yëg nga ñàkk yëg, ku ragal Yàlla nga, te ku ragal Yàlla Yàlla bëgg na la. Alquran a ko wax, inna Allaha yuhibbul muttaqina, suratu Tawba aya 4. Te wax naa la ragal Yàlla du dara lu dul def ndigle Yàlla yi, baxi tere yi, teeta baxi li la Yàlla digal ak teeta def li la Yàlla tere. Kon première melokaan woo xam ne jullit bu ko melokaanoo Yàlla bëgg la, ba ca njëkk mooy ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Bu ñaareel ba mooy tuub, boole ko dellu ci Yàlla tuub. Ndax kat ñun doom aadama yëpp mooy kat lañ, waaye ñun mooy kat yi li ka ca gënal Yàlla mooy koo xam ne rek bu moyee rek delloo boppam ci Yàlla tuub. Tuub nag mënta wér lu dul ñetti melokaan ba ñeent. Ba ca njëkk mooy nga buddeeku ci bàkkaar bu bon bi nga nekkoon. Yaa doon sàcc ba ko, yaa doon njaalo bàyyi ko, yaa doon agressé bàyyi ko, yaa doon tux bon bàyyi ko, yaa doon dëngee say waajur bàyyi ko. Nga buddeeku ca bàkkaar bu bon booba, summeeku ca ba mel ni ku dëggoon ci xalu safara na muy tëbee fettaxu dem dali fële. Kooku mooy iqlaaw. Bu ñaareel bi mooy nga dogg ci sa xol ne bàkkaar bi may tuub ba buddeeku ci, li des ci sama dund yépp dootuma ko defati. Comme ne yonentu baa ngi koy misaal ne ba mel ni meew mu ñu rattee ci batt, amul kenn ko xam kartan ku mën a fekk meew muñ génnee ci nag wi wala xar bi wala bëy bi nga mën koo delloowaat fa mu génnee woon, kenn mënu ko. Mu ne nag bàkkaar boo ko tuubee dogoo ca noona ñàkk a delluwaat ca bàkkaar ba, comme ni meew mi mën a ñàkk a delloo ca batt ba, Yàlla jéggal la bàkkaar ba. Boo kooku nag mooy wan niyatu alla yauda ila zanbin fi ma baqiya min umrihi. Bu ñetteel ba nag mooy nga réccu ci sa xol ne daal man mu bon mi seytaane man ma ba ma def bàkkaar bii, maa ngi koy réccu. Réccu nga dem ba boo wéetee sax yaa ngi jooy te kenn dóorul la. Soo ko fàttalikoo rek am ak naqar ci sa xol bi ne li ma Yàlla defal ci teraanga aw ma dara lu ma koy njukkalee lu dul di njaaloo, mbaa may sàcc, mbaa may lekkaal li jàmbur, mbaa may dog bokk. Loolu métti la ci sa xol bi ba tax nga koy tuub. Ñett yi bu dëppooyee ci bàkkaar bii ngay tuub, rafetal njortu ne Yàlla ku baax la, jéggal na la ko. Bu ñeenteel ba nag mooy nga dabaatal caay-caay gi nga nekkoon, Sànq ay waxtu julli yu bari, demal nga fay ko. Caay-caay gi nga nekkoon, topp sa ndaw, topp sa bakkan, sànq ay weeru koor yu bari, demal nga fay ko. Del fay par weer, par fanweeri fan ne benn xat, defaat fanweeri fan ne ñaari xat, defaat fanweeri fan ne ñetti xat, feeg ba ngay yëg ne bi ma mësoore yi léegi daal li ma faatoon ci weeru koor yëpp fay naa ko. Moo xam ba ngay fay par fanweeri fan yooya da nga koo taqale mbaa da nga koo teqale yëpp, baax na. Waxtu julli yi la faatoon yëpp nga jéem koo julli. Boobaa nag man nga koo jullee. Boo jullee julli gi teew rek muy tusubaar, moom la yonent bu njëkk a julli ba mu demee Isra ak Mi'raaj, nga julli waat geneen tusubaar. Gu gi nga njëkk a julli mooy gu tay gi, bu ñaareel gi mooy fay. Bala nga faa bàyyee ko teg ca tàkkusaan, timis, gexe, suba. Kon yow am nga fanab lëmm ci sa tusubaar ji. Bu tàkkusaan jotee nga julli ñaari tàkkusaan, gu tay ak gu fay. Boo paree teg ca timis, teg ca gexe, teg ca suba, teg ca tusubaar. Kon xam nga ci sa tàkkusaan gi beneen fan. Noonu nga koy tofee bu fan bi jeexee rek nga xam juróomi fan. Moom la borom Laxdari ne wa man salla kulla yawmin xamsata ayaamin fa laysa bi mufaritin. Kuy fay ku ne daal fexe ba bët bu set nga julli juróomi fan, doo ko sàggan. Juróomi fan nag boo ko wàccee weer, wàccee ko un an, wàccee ko ñaari xat, 300 ba ñetti xat, lu bor ya bëri bëri boo moytuwut dana jeex. Su boobaa nag boo xamul na lim ba toll, jullil di ko fayee nii ba yëg ne ëppal naa, waaye manqué moom amut, la cay lu ëpp nag Yàlla soppi ko naafila. Kon ku ci amee ay bori julli, toppoon sag ndaw, topp sag caay-caay, topp sa bànneexu bakkan, ba Yàlla xëccaat la ci boppam, leer ak Yàlla am lu leeral ci sa xol ba nga bëgg a dellu si waat, buntu yow ubbeeku na. Fayal sa julli yi, fay sa weeru koor yi, alal ji nga amoon asaka war ca demit génneel ak génneel ba yëg ne ëppale naa, waaye daal manqué moom mënu ci amati ci at yi passé yëpp da nga waroon ci génne asaka. Kon da ngay dabaatal li la rëcc ci sa digganteeg sa borom, li la rëcc na sa digganteeg sa morom. Alal joo lekkoon demal delloo ko ko te baalu ko àq. Ñoo yàqoon seen der wala nga jëw leen, demal nga leen baal leen ma àq ta nga fas ko ci sa xol rek. Su boobaa lii mooy ñeenti surut yi nga xam ne bu dëppoo ci tuub sa digganteeg sa borom wala tuub sa digganteeg sa morom, nga yëg nga ñàkk a yëg, suñu borom ci mbaaxam toppatub la ca dara, jéggal na la ko. Waaye ku tuubee façon tuub gi ba pare sa xel di amati sikk sàkk Yàlla jégal na moom jégalu ma sax, loola moom bàkkaar la, beneen bàkkaar bu taxawaat ba war a tuubaat la. Kon nag tuubkat yépp Yàlla bëgg na leen. Moo tax yonent alquran wax ne inna Allaha yuhibbu tawabin, waaye tamit wa yuhibbul mutatahirin. Ñi nga xam ne tamit dañoo laab, taxoo laab fu ñu mën a tokk. Laab nag ñaari xaaj la, laabu zahir ak gu baatin. Laabu baatin mooy mboolem jikko yu bon yi nekk ci yow nga fexe ba teqalikoog moom, dindi ci sa xol bi rëy, bëgg àdduna, añaan, soxor, bëgge, xir, yooyu yëpp xeeti jàngoro la yu bon, nga góorgóorlu ba teqalikoog moom. Kon laab nga ci baatin. Laabu zahir nag mooy nga góorgóorlu ba boo yore woon janaba demal nga sangu ji. Bu fekkee amee woo janaba, li war ci yow mooy njàpp, nga takkoo njàpp. Su fekkee da ngaa am nganta nga dem tiimi. Yàlla bëgg na jàmbu laab. Ñaar yooyu muy laabul haddasul akbar ak haddasul asgar. Haddasul akbar nag mooy luy waral sangu, gaar na la gaawal nga dem sangu ji. Haddasul asgar mooy luy waral sangu amoo ko, nga dem jàppi. Soo amee ngantal jàpp nga wattee ko tiim. Moo tax mu ne inna laa yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Waaye nit ku tilim ci sobe taq ripp, xamul nit ñi sangoo janaba nekkam ponkal, foo ko fekk ma nga taqoo sobe, ku mel noona ku Yàlla jëppi la, ku Yàlla bañ la. Kon nag waaye ku bëri bàkkaar taq ripp te du tuub mukk pour mën a setaat, ku Yàlla jëppi la. Waaye daal taqoo tuub ak taqoo laab, ku ko def nga yëg nga ñàkk yëg, suñ borom bëgg na la. Ñetteel bi tamit, képp kuy rafetal sa jaamu Yàlla yi la Yàlla sant nga di ko rafetal, loolu nag ci la mutasawifuna yi dugg. Moo waaye mooy muy turuqi suufi yi, ñoom dañoo man ñëpp ci ihsaan, mooy rafetal. L'islam muy diine jile, diine ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy imaan, xaaju ñaareel ba mooy islaam, xaaju ñetteel ba mooy ihsaan. Ihsaan yonentoo ko firi, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Loolu ihsaan googu nag foo toll nga rafetal ci lu ne lu la Yàlla sant rek nga rafetal ko ba mel ni Yàlla mi la ko sant yaa ngi jàkkaarloog moom.
Wala moom mi ngi jàkkaarloog yow. Loolu muy muraqabatul kubra ak muraqabatu suxra, fuglu googa Yàlla di rafetal gi lu ama am solo la. Booy julli bañ koo yàkkamti, rafetal julli ga, julli gu rafet. Waaye boo ñaawalee julli ga përëx përëxee ko, booy sëlmal ñu jël julli ga leem ko ni ñuy leemee yëre yu ràpp dóor la ko, julli ga ñaanal la Yàlla ne ni nga ma sànke Yàlla na la ko Yàlla sànke. Boo ñaawalee war weeru koor noona, nga ñaawal aj noona, nga ñaawal jàng alquran noona, lépp looy defal Yàlla da nga ko war a rafetal bu ba mel ni Yàlla mi la ko sant mi ngi janoog yow, bu fekkee wala yow yaa ngi janoog Yàlla mi la ko sant. Ñaar yi moo ci am solo. Mi ngi mel ni boo ko doon jàngal tey bureaucrate yi ñi ci nekk ñëpp état nommé leen, boo demee photo président ba moom lay wékk ca bureau ba, bu hubbee rek war a dugg ci bureau bi jàkkaarloog moom, bu demee bay tëj tamit porte bi moom lay mujj a xool. Muy tekkee ne boo ñëwee ala kulli xaal ñi nommé la ne la yow 8 heures nga war a xëy ba 7 heures wala 5 heures nga toog ci àll bi taxawaaluy xar ma tal sa soxlaay bopp yu kenn xamut ba heure 10 heures jëm midi, wala nga toog ñaari fan ñëwoo ubbi rek jàkkaarloo président, mu mel ni ma ngay wax ak yow ne la yow lii nga signé woon, lii nga taxoon yow man nommé la nga nekk ministre ci kanam nit ñi, sa nga toog ñaari fan ñetti fan doo liggéey ci foo ko teg. Bu ko defee tim boo demee ba ne yaa ngay wane gannaaw di tëj bureau bi, mu ne yow heure bii nga signé woon pour war a wàcc, boo la nit fekkee foofa di la jox ngera wala ngay signé dossier boo xam ne teguwul ci yoon, mu ne yow ndax lii lañ la fi tege woon nga koy signé. Loolu mooy muraqaba. Ni nga xamee ne bureaucrate bi noonu lay fugloo photo président bi ca bureau ba, nga fugloo ko Yàlla ci mbooleem jaamu Yàlla bu la Yàlla sant, nga rafetale ko noona. Su boobaa faw dana rafet, dana bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kooku nag rafetalkat yëpp Yàlla bëgg na leen. Moom la alquran ne inna Allaha yuhibbul muhsinina, suratu Baqara aya 190. Yonentu nee na Yàlla bëgg na rafetal ba bu ngeen ba ci rendi, même bu ngeen rendi sax rafetal leen rendi ga. Kon nga xam ne mooy rafetal ga nag mooy booy nàmm paaka ba, gàtt bi ngay rendi bu mu ko dégg, na paaka ba ñaw ba booy jaar ñaari yoon rek mu dagg, ndax dee dafa métti. Yooyu yëpp ci rafetal la. Waaye renseigné ay gàtt ci tabaski, boo rendee bi rendi bi ñëpp ñu lay gis, defoo lu rafet, amoo yërmande, baaxuloo, ndax ni amul kenn ku nangu ku ñëw sa biir kër ray sa yaay di nga koy xool, bu paree ray sa baay nga xool ko, bu paree ray la, ray say doom. Yow mi renseigné ay xarit tabaski rendi noonu la mel nag. Ñuy ay yaay jàmbur lañ, baay jàmbur lañ, ay doomi jàmbur lañ, Yàlla tàggatal leen nga man loola, am ci yërmande bu baax. Gàtt bu ne boo koy rendi warul gis sax dereeti moromam ma, warul dégg ni ngi nàmmee paaka bi mbaa mu koy gis, warul gis sax deret paaka bi am deret nga tiim ko. Yooyu yëpp baaxul. Am na ko ko mos a def, waaye dafa jublu beneen gàtt ba rek loxo ba sem ba ni mu génn àdduna mënta téye dara, mënta sax dank ci yam. Kon bàyyi leen ci xel, yéen ñi nekk seeraas bàyyi leen ci xel, yéen ñi nekk ci daral yi bàyyi leen ci xel. Yàlla noonu mu bëggee rafetal kat yi, ni la Yàlla bëggee ñi nga xam ne buñ demee ba fajar 4 heures foofu mooy waxtu wu baax wi, di teel a yeewu, di naafila, di ñaan Yàlla, di jéggalu Yàlla, bañ ne asalaatu xayru mina nawmi, ñi waaxu dem ca jàkka ja julli jileeg mbooloo, toog fa di wasifa ba bër set, ñi téye seen dàll ya dem liggéeyi, wala ngi ñib si di jàng alquran ba mu naaj, ñu takk seen dàll yi dem liggéeyi. Ñoo ngeen Yàlla bëgg na leen. Moom la alquran ne innahum kaanu qabla dalika muhsinina kaanu qalila min al-layli ma yahjauna wa bil ashaari hum yastaghfiruna wa fi amwalihim haqqun lissaili wal mahrumi. Suratu Zariyat aya 16 jëm ba ca aya 19. Kon rafetal Yàlla bëgg na ko. Bi ci tegu Yàlla bëgg na ñiy wakkiilu, ñi nga xam ne seen mbir yëpp dañ ko sukkandiku ci Yàlla, duñ sukkandiku seen moromam nit. Buñ ko sukkandikoo Yàlla balee nag moom rek mu toroxal leen, waaye seen mbir yëpp ci Yàlla lañ koy sukkandiku. Te sukkandiku sa mbir ci Yàlla, yonent bi nee na yéen jaami Yàlla yi bu ngeen ko doon def ni ko doon picc yi defee, wallahi Yàlla wërsëgal leen ni muy wërsëgalee picc yi. Law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulihi la rasaqakumullahu kama yarsaqu tayra taxdu ximaasan wa taruuxu bitaana. Picc yi xamul benn picc bu ci denc dépense. Mbindeef fi Yàlla yëpp ñetti mbindeef rek ñoo ciy denc dépense, muy nit, janax, xorondaw, muy melentaan yi. Ñoom dañuy gas denc seen ab dund, ñoo janax yi sàcc yóbbuwaale kaña yi denc seen dund. Waaye loo waxati lu dul ñetti mbindeef yii dafay xëy rek wakkilu ci Yàlla dem wuti. Muy gaynde gi nii, Yàpp rek lay dundee, waaye kenn mos ta gis gaynde gu làpp. Day xëy xëy nelaw a nelaw bay xeew fuddu départ jug dem wuti. Te sax moom bu nekkee yàpp wu yàgg sax du ko lekk. Gis nga mbaam xuux yi denc dund, gis nga ni ñu reggee mu ngoog. Foo fi gis mu sonn rek làpp fa jël boppam wakkil ko ci nit, mooy xar yeeg yenn ya ñuy xeew ak demee ni mbaam yeeg ak fas yi. Yooya nag ñoom jàpp ne dañoo xam borom, seen borom yooyu di leen xont, ñooñu rek ngay fekk ñu làpp. Waaye mbooleem rabu àll yi nga xam ne dépendre wuñ ci doomu aadama, doo fi gis benn ba yërëm ko. Yonent bi ne nag ñooña nañ wakiiloo ci Yàlla ba tax manqué wuñ dara. Yéen doomu aadama yi bu ngeen ko wakiile woon ci Yàlla, fa leen Yàlla féete woon mu féete leen fa, ndax mën na ko. Kon nag jar naa bàyyi xel. Gaynde gu làpp kenn mësu koo gis, mbaam xuux mu làpp kenn mësu koo gis, mbaam mu làpp moo xam ne nekkul ci doomu aadama, muy mbaam àll yi kenn mësu gis mu ci làpp. Waaye naka noonu janax ju làpp, kaña gu làpp sax mosoo mu doo ko gis. Dañuy xëy rek nelaw ba xeewu dem wuti wërsëg, bu ñuy ñib si fekk ña ngay regg. Picc mu làpp kenn mësu ko gis. Koo fi gis mu sonn rek ci rabi àll yi wala ci juri kër yi, nit a ko moom. Bu ko defee nag nga gis léeg-léeg moo dajee nit ku ñàkk yërmande. Ah, fas wi jël la wala mbaam mi bayal la tool bi ba pare, ne la kon nañ séddoo nag, sa surga la, maa yóbbu woon jiw wi, maa tracé, maa xotti, maa naaf ba nga bàccee maa ko indi, bàyyee ma ngooñ mi te nga jël nag gerte gi. Nga ne ko déedéet, li ma moom ak li nga moom lépp laay bokk lekk, yewi la yow nga dem wuti. Yàlla na la baax na, doo ko fekkee de, la nga ca xam lépp da nga ko fajoo, mbaa ngi sàcc ko, mbaa ngi triyaa ko. Su ko defee nag nga sonn. Moo tax kon nañuy ragal Yàlla ci juri kër yi bu baax a baax, toppatoo leen, yërëm leen. Yonentu mosta war fas wala mu war mbaam wala bax la yore bi yar di dóor. Mu ne toog gi ma toog ci kaw mu ma yóbbu rek doy na, heure bu mu hegg baax na. Waaye yow nga yore mbaam, ñetti mbaam takk ko, xale bu ndaw di dóor rek, te bàyyi jàmbur lay dóor, wala yaayi jàmbur wala doomi jàmbur te yëgut loola. Loolu baaxut. Jëlaw fas ne ca ñonkas yore sa loxo sa kii di dóor, bàyyi jàmbur la, yaayi jàmbur la, doomi jàmbur la. Ni nga ko donee yow, sa waajur yi donee ko, sa yoon nekku ca loola, nga di ko dóor rek. Te wax dëgg Yàlla ni nga ko ëppee xel, moom mu ëppee la ko jëmm. Xalaa kulli xaal bu la ko ëppee woon xel jëriñoo la, waaye Yàlla tàggatal la ko ci lépp rek. Su boobaa nag kon nañ ragal Yàlla ci mbaam yi, nañ ragal Yàlla ci fas yi, nañ ragal Yàlla ci xar yi, nañ ragal Yàlla ci bëy yi ñu Yàlla jox ak ganaar yi ba ci muus yi. Yooyu ñëpp lii seen àq nañ leen ko jox ba mat sëkk, nekk nag ñoom nekkin woo xam ne wu rafet la, roy ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon Yàlla bëgg na ku wakkeelu ci moom, ku wakkeelu ci moom mu jàppale la. Moom la alquran ne inna laa yuhibbul mutawakkilina, Ala Imran aya 159. Kon nag tawakkul du dara lu dul feeñal ak lot ci kanam ki man lépp, ndax ñun dañoo soxla lépp boole ko tële ko. Su boobaa kon nag nañ sukkandiku ci ki man lépp te tëlewut dara. Suñ ko defee rek mu dimbale ñu. Kooka mooy Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut, nga xam ne mooy walillahi ghaybu samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'maluna, suratu Hud aya 123. Waaye Yàlla noonu mu bëggee ñay wakiilul ci moom, noonu la bëggee muñkat yi. Dafa bëgg kuy muñ. Jamono ji ku la gën a dàq muñ gën laa neex dund, ku la gën a bëri jàmbatu gën laa bëri problème. Adduna bi dañ koo mooñaale coono. Li fi neex moo gën a néew li fi li maanaam li naqari moo gën a bëri li neex li, lu neex li moo gën a néew lu naqari li. Muñ rek moo la ci mën a génnee. Wallahu yuhibbu sabirin la Yàlla wax. Yàlla dana yool te sopp na lool muñ kat ya. Seeti ko ci Ala Imran aya 146, boo demee da nga ko ci fekk. Kon muñal ba li la sa borom sant yëpp nga def ca la nga man, muy sabru ala asabru ala taatillahi bi dawaamiha, muy wastabir li ibadatihi. Waaye defal sabru an, muñal ba li la sa borom tere yëpp nga baxi ko, ndax tooke la loo ci laal xal ko. Mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi, fekk na yuriduna wajhahu. Waaye tamit muñal ak musibaat yi la Yàlla mooñaale, feebar ak feebar leeg ñàkk ak Kàddu gu naqareeg jafe-jafe yi yëpp muñ ko. Su ko defee nag, boo ko defee muy sabru fii, moom la Alquran ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wassamarati wa bashiri sabirina alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtaduna. Yooya kon lu xam solo la, nañ ci bàyyi xel. Kon ñii ñooy ñi nga xam ne Yàlla bëgg na leen, waaye bëgg na tamit ñi nga xamee na ni dañoo nekk ñu maandu. Yàlla bëgg na ko maandu de, ni mu bëggee kuy tuub, bëggee ko ku laab, bëggee ko ku koy jéggalu, bëggee ko kuy wakkiilu ci moom, bëggee ko kuy muñ, bëggee ko kuy rafetal, ni la bëggee tamit ñu maandu ñi. Moom la Yàlla wax ne inna laa yuhibbul muqsitina, Maida 42. Boo demee tamit fekk ko ca. Yàlla bëgg na tamit ñiy jihaad di sonn ngir di ko topp rek. Moom la Alquran ne inna laa yuhibbu lazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyanun marsuus, suratu Safi aya 4. Waaye jihaad kat yooyu la Alquran di wax sax, inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injil, balaa ya jeex. Kon Yàlla bëgg na ñuy jihaad lool. Kon juróom-ñaari melo mi ngi nii, ku ko melokaanoo nga yëg nga ñàkk a yëg, Yàlla bëgg na la. Waxoon naa la melokaan ba ca jiitu mooy ragal Yàlla, bu ñaareel ba mooy laab ak tuub, bu ñetteel ba mooy rafetal ci lépp lu la Yàlla sant, waaye bu ñeenteel ba mooy muñ, bu juróomeel ba mooy wakiilu, jël sa mbir yépp sukkandiku ko ci Yàlla, waaye bu juróom benneel ba moo doon maandu, waaye bu juróom ñaareel ba mooy jihaad, sonn ci lépp lu suñ borom santaane ñi war caa jihaad rek nga def ko. Juróom ñaari melokaan yi mooy melokaan yoo xam ne ku ko melokaanoo nga yëg nga ñàkk a yëg, Yàlla bëgg na la. Te wax dëgg Yàlla, Yàlla bu la xasee bëgg ñàkkatoo dara, ndax ki xam lépp bu la bëggee dara du la jafete, dara du la jafeeti. Kon nag nañ góorgóorlu jéem a melokaanoo juróom-ñaari melokaan yii. Suñ ko defee rek Yàlla bëgguñu. Suñ ko mënta melokaanoo yëpp, ñu fexe ba melokaanoo ca, su boobaa tamit Yàlla bëgguñu. Boo ci melokaanoo rek nga yëg nga ñàkk rek, Yàlla bëgg na la. Xam naa suba ci waxtu yi boo ma toppee ma wax na nag melokaan yi nga xam ne ku ko melokaanoo moom Yàlla du la bëgg mukk, ndax nit ku bon nga, ku xées nga, ku torox nga, sa bakkan bi teqali ko sa jëmm ji moo la teree dem safara wala suñ borom jéggalu. Suba loolu mooy nekk suñ bopp darsu, gannaaw biñ xamee juróom-ñaari melokaan yoo xam ne ku ko melokaanoo Yàlla bëgg la. Bu subaa nag ma wax la lu mat juróom benni melokaan yoo xam ne ku ko melokaanoo nga yëg nga ñàkk yëg Yàlla bëggul la. Suba ci waxtu wi la doon insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.